Waaw.
Lan moo lay metti?
Sama yaram bi mooy metti. Waaw.
Ñi lan ngay wax ñi lay seetaan te bëgg laa jàppale pour nga wér?
Ma jàppale, sama xaalis yëpp jeex na. Ma bëgg a liggéey, ma liggéey laa bëgg, liggéey rek laa bëgg. Ma dimbale ngir Yàlla fay ma, ma fay ma ma sant Yàlla bu baax. Sama guddi gi du ma nelaw guddi, sama yaay du nelaw guddi, kenn du nelaw guddi, ñoom ñëpp dañuy toog dañuy seetaan. Ma dimbale ngir Yàlla ñu fay ma, ma dimbale rek ngir Yàlla, ma fajal rek, Yàlla baax na, jërëjëf. Ma fajal rek, Yàlla baax na, Yàlla baax na, jërëjëf.
Salaamaaleykum amante Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di am mbégte jàkkaarloo ak yéen seen émission mag bi di Dakar Buzz social. Seet si sunu yaay joo xam ne dafa nekk ak doomam mu feebar. Feebar bi nag sonal na ko, waaye ñu ngi sant Yàlla baax, julli ci Yonent bi, di santaat Serigne Touba sunu yaakaar, di ñaan Yàlla dimbali leen te kàttanal leen. Yéen ñi nga xam ne yéenay topp émission bi di Dakar Buzz social, di ci def seen alal, di ko dund ak ñun, rawatina ñi nga xam ne ñooy ñi ne fii ci Sénégal ak ñi ne ci diaspora bi, di nuyu ñëpp. Seen émission Dakar Buzz social jógaat na ci ni mu ko tàmmee def. Tey ñu ngi waat fii ci Géejawaay, fu ñuy wax Cité Gàddaay, seet si sunu yaay. Wax naa ko, mu nekk ak doomam mu feebar. Waaw, muy lu métti loo xam ne boo ko jegewul sax mënoo xam li malade bi di dund, muy lu métti. Waaye ñi sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla taxaw ko, yëkkati ko ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xaaral ma nuyu sama yaay ji, laaj ko doomam ji feebar bi kañ la ak nan la. Maman, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Mariam Diagne. Mariam Diaw Diagne.
Mariam Diaw Diagne, kii feebar sa lan?
Kii feebar sama doomu càmmiñ la, sama jëkkër, sama borom kër moo ko jur. Waaw, jox ma ko ba mu amee 2 at ba léegi ma nekk ak moom. Man tailleur laa woon, ma jàngal ko tailleur ba mu commencé bëgg beru naka tabaski bi. Buñ tabaskee ba pare rek si la ko feebar bi dugg. Bi ko feebar bi duggee ba léegi nag, boobu ba léegi hôpital hôpital dem naa fa, lu ne maa ngi koy def parce que amatuma dara, dama jeexal tàkk. Di ñaa sàkku nag ndimbal, bu ku ma mën dimbale rek te Yàlla tax mu jàppale ma si kii, ndax sama doom la.
Moom nu mu tudd?
Moom mi ngi tudd Mbay Njaay, waaw.
Feebar bi kañ bi kon matul at?
Matagul at, mi ngi dugg ak moom 3 weer rek, waaye daf ko sonal, waaw.
Hôpital lay traité wu?
Hôpital da kii lañu jëkkoon dem hôpital Dantec, après ñoom ñoo ñu yebalaat fii si Dalal Jàmm. Léegi nag bu ñu ñëwee ba foofu ba léegi ay rendez-vous rek lañ ñuy jox, di ko ñu ngi koy traité, mais ay rendez-vous rek lañ ñuy jox. Mais moom lu Yàlla def feebar bi boobu ba léegi daal ñun gisuñ si, gisaguñ si tan.
Mais waxuñu leen lan moo ko dal exact?
Waaw, du waxuñu nu ko parce que dañu daal dafa feebar. Kayit yi sax gis nga dama ko mujj, dañu mujj dem jox na ko ñu copier ko. Kayit yi normal yi ñu texte yi ñu defoon enveloppe bi def ci feebar yi sax joxuñu nu ko, waaye jox nañ ñu kayit yi nga xam ne rek ak ordonnance yi ñu doon jënd, ñun moom la ñu jot a photocopier wan la ko ni, waaw.
Mais booba léegi daal def nga ci loo mën ak loo mënul, dem nga ba jeexal ci tàkk.
Yaayam mu ngi nii sax, dafa ñëw fekk si ma, moom nekkul woon ak moom man moom, waaye bu ma ko waxee ba léegi mi ngi ñëw toog. Yaayam am na fi weer déjà wala mu ëpp ko, mënaguñu si dara de. Wax dëgg Yàlla, damay ñaan rek ndimbal te Yàlla tax, ku ma ko mën fajal te Yàlla tax dimbali ma, moom laay ñaan, ndax man bu doon sama sago mu jog si jàmm ak salaam, mooy sama ndam.
Nekk ak sa doom mu mel nii yor xeetu métit bi, guddi gi nan lay mel ak moom?
Du nu nelaw, du nu nelaw, du nooy dend ak moom, du jooy rek, jooy rek la nu nekkee, ndax nu xamatu sax fu nu jëm. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na, xamatuñ sax fu nu jëm. Fi mu nekk nii dafa maîtriser rek toog ne pat, mais bu ngeen xasee dëdd dootul am jàmm ba kenn xamul kañ la kay kii. Guddi du nelaw, nelaw guddi la amoon, du nelaw guddi, du nelaw bëccëg. Da daan looju di wocc, di looju di wocc, ba léegi Yàlla def na buñ ko dugalee raakool bi daal la wocc mi xaw dal, mais daal ba léegi dafa am problème.
Am problème ndax moom tollu woon ni gën na fi am yaram, mais affaire boobu ba léegi da koy macc, da koy macc, mi ngi nekk nekk tuuti.
Jërëjëf mbokk yi ak xarit yi, dégg ngeen li sunu yaay ji wax, muy lu metti loo xam ne jaboot bu ne na ko jàppee comme boppam. Lii nag nattu la, sunu borom moo ko teg. Xale la doon yëngu di liggéey ci métier tailleur, dem ba war a beru, lii dal ko, waaye sonal na ko xeetu sonal goo xam ne li nu toog maak moom nii rek mi ngi tudd Yàlla. Moom malade bi muy gëm Yàlla, mi ngi tudd Yàlla di wax laa ilaaha illallah. Ba leen di xaar seen ndimbal nag, yéen ñi nga xam ne ci yéen rek lañ ko yaakaar, ndax moom ci ñun la yaakaar, jeexal na tàkk ba taw woon na ñun Dakar ba ñu dikk, ñun tam ci yéen lañ ko yaakaar. Ma leen ci ñaan rek ngeen wallu ma ci kii nga xam ne sunu malade la, sonn lool, bëgg ku ko dimbali. Yaayam jeexal na, ay bokkam jeexal nanu, te nit nag yaakaar naa nit mooy mbokkam. Jeune la, li ko war ci àdduna bari na. Moom ndax am na jabar?
Déedéet, amagul soxna, amagul soxna. 32 ans la am, xam nga 33 ans moom la amagum, waaw. Amul soxna.
Feebar nan la ko dikkee? Dafa jékki-jékki attaqué ko wala nan la ko dikkee?
Feebar bi daal dafa jékki saa attaqué ko, ñu def ni dafa am hémorroïde, ñu daal di koy daw yóbbu hôpital Dominique. Ñu koy yóbbu Dominique, ñu rentré ah hôpital Dominique, rentré na fa lu man ñetti yoon. Wax dëgg Yàlla, man sama doole bariwul, waaye sama mbokk yi luñ ma mën jàppale rek ñu ma koy jàppale, waaye feebar bi daal dafa tëddeelu gannaaw rek, ndax moyens yi la ñu amul, moyens yi doole bi laa amul léegi, loolu moo tax.
Jërëjëf. Am manque de moyen moo fi bàyyi sunu frère bi, nu mu tudd kii la, manque de moyen moo fi bàyyi Mbaye Diagne mi, Mbaye Ndiaye. Ma leen ciy xaar rek te xam ne daal ku ko lebal Yàlla nga lebal, te ko lebal Yàlla, Yàlla fay la. Sonn na, ay bokkam jeexal nañu. Gis ngeen raako leen ko monteel ci pour mu koy lekkee, metti na lool, te gor mënta ñaan, mënta yalwaan. Yéen lañ ci yaakaar nag, waaye di sant Yàlla baax ci li nga xam ne moom yéenay seetaan vidéo yi, di bàyyi xel émission bi Dakar Buzz Social. Dakar Buzz Social nag jóg na, def na mu daan def, waaye di leen fàttali plateforme bi nga xam ne mooy plateforme Dakar Buzz Social bi, di compte Dakar Buzz Social bi nga xam ne dan ne bépp sénégalais bu ne ak sax ku dul sénégalais te Yàlla may la xéewal lu ko dalee ci 20 sax xeebu na ko, boo ko tàbbalee ci numéro yi ma leen di wax muy 78 601 11 11, ñun dinañ ko jël bu ñuy seeti malade bi mën cee cëf jox ko. Loolu nag ma leen ciy xaar ngeen tàmbaleen cee dugal seen ñaq. Di ci gërëm ñëpp nag, rawatina ñi nga xam ne ñoo waa Amérique. Anta Sey, maa ngi la ciy gërëm bu baax, di la ci nuyu, di ci nuyu Yacine Diène. Yacine, maa ngi lay nuyu bu baax. Yacine, maa ngi lay nuyu, gis nañ lu baax li ngay def ci émission bi, yow ak Anta Sey ak ñëpp rek, rawatina waa Ténéré ci Mam Asso. Dakar ba jóg na nag tey comme ni mu ko daan defee, ndax def ne buy def lu baax moo ciy jiitu. Bëgg na lépp loo xam ne moo koy def ci lu baax mu tàmbali ci feeñ, ba tax na Dakar Buzz Social def na nam daan def, dimbalee na ko 30 000 francs, 6000 yoo xam ne du sunu xaalis, yéen yéen nu ko jox, ñu koy joxaat askan wi. May sant Yàlla ni ngeen bàyyi xel émission bi ba mën cee def seeni koppar. Ah, Yàlla na ngeen lebal nag, te ku lebal Yàlla, Yàlla dana la fay. Kon teewul nag ak numéro bi nga xam ne mooy numéro malade bi, mais lii dañ ko joxe ci turu Dakar Buzz Social ngir ngeen mën nu cee fekk si, ndax lu baax li ngeen di sàkku ñun moom la ñuy sàkku. Yamatuñu rek ci ñëw wax dem, bu fi nekkee rek saa bu ñuy génn dinañ ci jël dimbalee ko ki ni fekk ngir mu démarrer li nga xam ne mooy paju mi, le temps que ñu leen di xaar nag. Kon dañ koy jox li nga xam ne moom la ko Dakar Buzz Social dimbalee, muy 6000 di 30 000 francs. Dakar Buzz Social dimbalee na ko 6000 di 30 000 francs yoo xam ne yéen a ñu ko jox ci numéro boobu ngeen ko tàbbal muy 78 601 11 11. Loolu ngeen ci jot a tàbbal ci leen jël dimbalee ko 30 000 francs. Di leen ci xaar nag, ndax lu baax ñëpp ko bëgg. Ma leen di ñaanal baax, di sant Yàlla ci ni ngeen ñuy dimbalee ci vidéo yi, din ko fekk seeg ñun, di ko dund ak ñun, di ko dund ak ñun. Mama, tey Dakar Buzz Social fekk si la tey jox la 6000, ak ku ne xam ne ne daanaka jeexal nga tàkk, yorotoo woon 1000 francs sax yorotoo ko. Dakar Buzz Social jox la 6000, yëg-yëg bi lan lay doon?
Waaw, yëg-yëg bi nag kontaan naa trop, te maa ngi leen di sant, maa ngi leen di sant ba fa sant yam. Xam ne lii moom képp ku ci jàpp Social ku ci jàpp rek, Yàlla gis na la. Social bi ngeen di def, Yàlla gis na leen. Mu di yéen ñi ko sabablu di ko def ba ya nit ay nit yeneen sabablu fekk leen si leen di leen ko defal. Yàlla gis na leen, Yàlla na leen Yàlla fay. Li ngeen bëgg, yéen a xam li ngeen bëgg, Yàlla na leen ko Yàlla defal, waaw.
Mais daal li nga gën a bëgg daal mooy ku la taxaw sa doom ji.
Moom bëgg naa ko trop, ndax man loolu rek laa xante. Ku ma ci manti taxaw rek, sant naa, gërëm naa, wax dëgg Yàlla. Ndax toll na fa nga xam ne tey métti bi moo daj ak li muy daj, man yëg naa ko, kenn yëg na ko, moom si boppam moo ci raw. Ndax bu xasee ngoon bëccëg bi nii sax ñu nekk ak moom, waaye guddi gi moo nuy rawle, ndax yëpp day ñëwaat ci moom, métti bi yëpp day gën a ñëw ci moom. Man ñaan nag képp ku nga xam ne rek mën na ma ci jàppale rek te Yàlla tax, Yàlla rek tax mu jàppale ma ci rek mu wér si jàmm. Soxlawuma dara lu mu wér, lu mu wér si jàmm rek. Man bu wéree rek ma sant.
Jërëjëf, bu wéree rek mu sant. Man nag si ñett pàcc laa koy teg. Ku ko mën a jël pris en charge, jël ko faju, mu faju, baax na. Ku ko mënul tam, li la Yàlla wërsëgalee nga jël ci mi sa wërsëg nga jox ko yaayam ji mu dajale ko mën koo yóbbaat hôpital, baax na. Mais daal mu wér moo nu yitteel. Ma leen ci tàllal loxo yéen ñëpp di wax ni daal lebal leen Yàlla, ku lebal Yàlla, Yàlla dana la fay. Ndaw la te sonn analyse yi.
Analyse yi nii ay 24,000, ay 30,000, ay 60,000 si nga bëgg ko di ko carte carte di ko dajale pour defal ko ko. Ku ma ci mënti jàppale bëgg naa, man na wér rek si jàmm ak salaam laa bëgg.
Léegi dafa may analyse.
Moom laa la wonoon noonu kayit gi, waaw.
Analyse yi ñaata?
Def rendez-vous bi ñëwagul, boobu dégg naa 300 000 la ci war joxe, moom lañ docteur bi wax. Ñëwagul nag, kon demaguñu, le premier la ñu war a dem, le premier bi la.
War a def analyse.
Waaw, si la ñu war a dem, waaw.
Jërëjëf mbokk yi, xarit yi, dégg ngeen li yaa ji wax. Soxla daal ku ko dimbali. Dem na ba yoratul sax 200. Ñun nag jox nañ ko 30 000 ci turu Dakar Buzz Social. Waaw, loolu nag ku ne xam ne 30 000 mënu koo faj. Danoo tàmbali rek, ndax booy def lu baax yaa cee jiitu. Mais ma ci sant Yàlla di leen ci xaar. Képp ku mën a jël sa wërsëg te xam ne Yàlla ngay lebal, te ko lebal Yàlla, Yàlla dana la fay, ñu ngi la ciy xaar. Numéro mooy numéro yaayam boobu ngeen gis ci baaru écran bi. Lu ci waay mën a tàbbal nga tàbbal ko ci yaayam, dana ko jot, dajale ko ngir mën a taxawu doomam ji. Mais daal yaakaar na leen ci ginnaaw Yàlla ak yonent bi, bëgg ngeen wallu ma ci. Boo jegewul malade bi dëgg, wala el enzyme mënoo xam li koy metti. Mi ngi onko di weñaaru di tudd Yàlla, ndax métit ku ne xam ne ci xol la sax. Nekk ak sa doom mu feebar dafa metti, amoo doole pour faj ko te ngay góor. Waaye yaakaar nañ leen ci yéen, ma leen ciy xaar te xam naa du ngeen ma neenal. Ku mën lu baax defal, ndax ku def lu baax Yàlla moo lay fay. Ku ko mën a jël pris en charge baax na, ku ko mënul, li la Yàlla jox muy sa wërsëg nga dimbali ko ci. Ni bu ngeen koy dimbalee nag mooy numéro boobu nga xam ne mooy numéro yaay, mu ngi noonu ci baaru écran bi. Bokkul tam ak numéro Dakar Buzz Social bi nga xam ne ci ngeen di tàbbal seen 20 ak seen i dërëm pour nu mën koo jël dimbali ci malade yi. Yàlla na ñëpp am jàmm. Yaay booy, tey lan ngay tàggatoo?
Maa ngi sant, dolli sant Yàlla, sant si lu ma ko santoon, di leen ñaanal jàmm ak salaam si kàttanu Yàlla.
Jërëjëf, foofu lay wàcce sama kàddu, di leen ci xaar rek ci numéro boobu ngeen gis mooy numéro yaayam. Lu ci waay def yaayam dina ko jot, ñu mën koo jàppale sunu frère bi. Di leen fàttaliwaat numéro Dakar Buzz Social bi nga xam ne mooy 78 601 11 11. Ci micro bi Fadal mi ngeen tàmm di gis la, ci cadreur bi am bu ndaw la, moom laa ci àndal. Waaye fekk si lema ci frère bi nga xam ne mi ngi tëdd di dund ak métit te sonn loolu, amul fu mu jëm. Yaayam daw ba dee, ay bokkam daw ba dee, muy métit boo xam ne xëy gis sa doom muy dund métit te mënoo koo saafara dafa métti. Na kenn ku nekk xool ci boppam xam ne su ma daloon ma yaakaar leen ci nag, di leen ci xaar ngeen dimbali ma ci. Lu ci waay def Yàlla gis na te Yàlla mooy kii fay. Jërëjëf, Yàlla na ñëpp am jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm, jërëjëf.